Wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, gannaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, cant gu tolloo ak jëmmam, te ñaan mu nangul na ko ci mbaaxam, danañu julli ci sangu mbindeef yi seydina Muhammad salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Waaye di jéggalu ñépp, waaye di jéggal ñépp, di ñaan ci Yàlla mu boole nu jéggal. Mbokk yi, jullit waru garam bu njëkk mooy di sant boroomam, ndax loo am rek am na ku ko ñàkk te bëgg ko lool. Tàmbalee ko ci sa cër yi, cër bu ci nekk bala ngaa xam njariñam nga ñàkk ko, muy gët ya, muy nopp ya, muy bëñ ya. Amu ci benn ci cër yooyu boo xam ne ba ca Yàlla defar pooseel la ko bokk na ak bi ci doomu aadama bi def pooseel la ko. Bët ba mën naa nuroo lool ak bët, waaye du xef, du xef de. Bëñ yi mën naa nuroo lool ak bëñ yi nga judduwaale, waaye bokkuñu de. Te it bëñ yi ñu la pooseel nim lay lëjale bokkut ak bëñ yi nga judduwaale. Sunu yoxo yi léeg-léeg nga gis koo xam ne manqué le na ko, yow nga am ci ñaar yu mat sëkk yu dara sikkut. Léeg-léeg nga gis ku ca am ñaar waaye baaxuñu, mënu leen a jëfandikoo. Tànk ya noonu. Mbokk yi, xéewal gi nga xam ne ku nekk ñu nun gis na ko teñ war di ko joobe fuñ toll, mooy niinu nu Yàlla binde. Keneen ku doon bind, boo bindee ba noppi da nga ca gis loo xam ne jar na defaraat. Mbokk yi, suñ cër yi nga xam ne miin nañ ko lool, cër bu ci nekk lañ koy doyee, moom la ñuy xool ba moom la suñ borom di xool ba def ko fa mu war a nekk ci jëmm ji. Gis nga, boo doon xool tey fu ay gët mën a ne ci sa jëmm ji, doo gis fenn fu ay gët mën a ne fu dul fii ko Yàlla def. Ay gët mënul nekk ci wetu nopp yi, mënu bu nekkee ci jëbi nag Yàlla bu mu doon benn ak njuuma rek lañ lay teg, waaye Yàlla da koo def ñaar ba noppi teg ko foo xam ne ay projecteur lay doon, da ngay toog di jàkkaarloog àdduna si. Bu nekkoon ci ndong gi nag looy nuru, bu nekkoon ci gannaaw gi nga xam ne boo solee mbu bët yi dootu feeñ. Gis nga, loolu du lu ndaw. Boo gisee xalaat ci mbindeefi Yàlla yi ëpp tuyaaba julli 100 rakka, loolu la tax day tax nga gis sa bopp, day tax nga gis Yàlla, day tax nga gis sa bopp, day tax nga gis Yàlla. Boo demee rek na nga wiit yow dong ci ak Yàlla, nga jàkkaarloo ko seetu di xool sa jëmm yi, sa jëmm ji. Benn cër boo xam ne mën naa ne feneen fudul fi ko Yàlla def amul. Loolu jër ta sant. Ah, wér gi yaram gi nag ba noppi fàttewul di la jox xéewal. Kon cantuk sunu borom du doy mukk, te it nam war a day xamuñu ko, dañuy def rek liñ man. Waaye kim tànn yónni ko ci ñun it day mat na ndaw de, ndaw lu mat ndaw la jar wax lépp jar na ko ak lu mu ko mënoon a kute ba ci bakkanam. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk ndam, ñi ko wuutu ci yan bi di ko joxlante ba suñ jonni tey, ku ci nekk Yàlla na la Yàlla fay lu kawe sa njort. Ñi ngi nag ci weeru màgg, weer woo xam ne dama ko waxe woon, ñépp a ngi ciy waxtaan, rajo yi ak télé yi foo ci déglu ña nga naan weeru rajab. Mbokk yi, weer la woo xam ne occasion bu baax a baax la, bu la xasee raw dootoo ko mën a am ci beneen weer, xanaa weer yee ca kanam. Ndax bu leen fàtte ne al ashurul hurum la. Am na nag tey ab taxaw seetlu bu ma bëgg a def ci loo xam ne siiw na ci. Dafa am julli gu ñuy tudde salaatu tasbih, dem ba di ko tudde salaatul fawaid. Salaatul fawaid, salaatu tasbih moom la gën njëkk a siiwe, waaye gis naa ci téere yu mujj yi ñu naa ko salaatul fawaid. Fawaid jublu ci ne julli yi nga xam ne rawoon na la ci sa dund, boo jullee salaatu tas mën nañ la ko, mën na koo wuutal. Loolu bu fekkee am na it ca waa xaqiiqa lay doon. Bu fekkee am na, Waa xaqiiqa ñoo jàpp loolu, waaye waa sharia ñoom jullik fay faat, pour ñoom jullik fay faat amut. Fay ak julli gu faatu moo fay ak julli gu la faat moo am. Julli gu la faat nag mën naa nekk ñaari xeet. Mën naa nekk yoo xam ne matul juróom. Bu matul juróom ci benn jataay bi nga koy faye, doog a julli julli gu jot. Waaye bu fekkee ëpp na juróom, may nañ la nga di ko fay par ndànk, nga di ko fay par ndànk. Noonu la sharia organisé fay julli gu la faat. Waaye lu ñuy wax salaatul fawaid, nga xam ne boo ko jullee 100 julli yàlla rawoon yépp dana ko mën a effacer, loolu saxut ci sharia. Bu fekkee am na it inda ahlil xaqiqa, waaye du ci waa sharia. Sharia moom nañ fay faye faat mooy nii: julli yi mat na juróom, wa déet, julli yi matul juróom, fay ko ci jataay bi. Mat na juróom, may nañ la julli goo fay nga julli genn. Maanaam lo googu julli nag, mbokk yi, taxaw seetlu bi tax ma indi ko, damaa seetlu ne ñaare ñu baree bari ñaare ba ñuy doog a masoor am na ay at yuñ sàggane julli. Bu fekkee doonoo koo xam da ngaa yaroo ci kër goo xam dañuy woote ñuy julli julli yépp, kër ga am jàkka, ñaare nii da faw rek du ñàkk ay julli yu la raw ci sag ndaw. Bu leen fàtte ne ndaw ci sariya mi ngi tàmbalee ci 18 ans. Ah, 18 ans nag fii ku ko am fi la sariya yi jàppe mag, ñun ay gone la ñuy doon. Yàlla bu fi sunu baay ak sunu yaay ak sunu nijaay ak sunu màgget nekk suñu wet, dañuy defee ne xale lañ comme ñëpp. Ah, waaye 18 ans foo ko amee, yaag sa baay la lislaam yemale, yaag sa yaay la lislaam yemale. Lépp loo defee sa tur lañ koy bind. Dafa néew nag ku toll ci at yooyu te amul ay jamono yoo sàggane julli. Daa néew, néew mu amul de, waaye dafa néew. Benn nga sàggane ko ngir ngone, wala nga sàggane ko ngir yeneen activité, wala nga sàggane ko ngir càggante kese, wala ngir jàpp ne doona goo mag. Parce que am na ñoo xam ne xamuñu âge majeur ci mag ci l'islam, xamuñu loolu. Yaakaar nañ ne da ngay dem ba ne léegi rek am sa sikkim, yor sa njaboot, doog a kii. Waaye fekk yaa ngi doon jeune xale, pour ñoom jeune dafa yaatu. Waaye gone ci lislaam, bu dee jigéen 16 at la, bu dee góor 18 at. Ku xas am 18 ans, tusbaar ga ca topp ba nga ko amee farata la ci yow, ni mu war a sa bàyyi ni la la ware. Foofu laa ne ñu bare bare war nañoo seetaat seen gannaaw. Bu fekkee doonoon nga ko fonk julli, Yàlla mën na laa musal ci am ay julli yoo war a fay. Waaye bu fekkente ne fonkoo ko woon, bu fekkee nekkoon nga nituk activité, nit ku dugg ci jamono, boo seetee du ñàkk moos ay julli yu la fàtte yëgoo ko. Loolu nag dañ koy faye mooy gis naa mbokk moo xam du ma dañ mukk di ko joxe misaal, koo xam ne bi ma koy xam dem na ba nekk ab prof ci ab école. Kooku xam nga ne weesu na 20 ans, ah, waaye ci beneen diine la nekkoon. Bi mu tuubee, ku gëstu la nag, bi mu tuubee ba xam ne l'islam 18 ans la jàppe nit muy mag, at mi mu tuubee dafa seet 18 ans ak léegi ñaata julli la fi war a fay. Te moom julli waru ko woon de, ndax duggutoon ci diine ji. Bi mu duggee ci diine ji la ko julli war, waaye ci ak farloom ak ci bëggam lu baax. Bi mu tuubee bañ ko laajee noo bëgg ku la tudd, dañuy Abdusalaam. Abdusalaam lañ ko tudd, xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaye kooku nekkut ci diine ji ba noppi tuub, fas yéenee fay ba mu masoor yi ak léegi bi mu tuubee. Te loolu nee naa la du bor. Waaw, ma ne ki ne ci lislaam nag, ki ne ci lislaam, ñu jur ko ci lislaam, tudde ko turu wala yu mag, mën naa nekk xaadim wala leneen, mu dem ba am 20 ans di julli, bu fekkee ñu julli, bu fekkee ñu julli mu bàyyi, kooku ñaata bor lay am? Lu mu gàtt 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 amee na bopp boru 5 at, 5 at. Bis bi mu demee ba jàpp ne bis bi mu demee ba bàyyi xel loolu ne man kat war na maa seetaat sa bopp, ndax maa ngi ci sama temps d'année ren jii, ba ma amee 18 ak léegi nangami at la. Te wax dëgg Yàlla léeg-léeg am na waxtu yoo xam ne julliwuma ko, te waxtu woo jël rek ya ca topp duñ ko nangu, ndax bor la, da nga ko war a fay. Te julli nanguwul julli bii bàyyi bee, jël bale bàyyi bale, déedéet, yépp ngay maase julli ko. Kon ku nekk ci noonu bu demee na seetaat boppam, ndax luñ mën a lijjanti kenn du ko bàyyi di ko traîner, mën nañ koo lijjanti. Xam nga ba nga fonkee julli Ak ba nga amee 18 ans ñaata at la? Jëlal sab carnet. Da nga daal di xam bis yi ci nekk yépp, li ci di tisbaar, li ci di tàkkusaan, li ci di timis, li ci di gee, li ci di suba. Nga tàmbali di fay di ko bind. Fay ga mën naa woyof ci yow. Sariya may na la julli goo julli nga teg ci geneen. Boo loolu boo amee julli 5 at, boo ko defee 5 at, sa jaan wàcc, sa gannaaw set na wicc. Waaye mbokk, julli yooyu boo ko dee traîner, jàppal ne say julli ba léegi organisé guñu ko, maanaam nosoo guñu ko. Parce que ba nga masooree lañ tàmbali woon di bind say carnet ci say jëf. Waaye julli yooyu moom tegaat nañ ci 5 at doog a gis ay julli yu ñuy bind. Léeg-léeg nga julli, léeg-léeg nga bàyyi. Te mbokk yi, loolu dana dal ñu bari ci ñun. Loolu nag gannaaw weer wi moom weeru julli la. Comme ni ma ko wax, weer yépp weeru waxtaani diine lislaam, waaye rajab moom ak Shaabaan weeri julli lañ. Ndax rajab la julli wàccoon, waaye Shaabaan lañ jotoon ndigal ci bàyyi baytul maqdis muy Jérusalem di jublu Kaaba ga. Kon loolu histoire bu rëy rëy la. Te li aju ci nisfu Shaabaan muy xibla ba la ca aju lu baree baree bare la laaj. Ndax ba fii mu ne nii da nga dem gis jàkka joxaat bañ fa dalee julli mat na nangami at, waaye boo ko xoolee dëgg yow mu xam xibla da nga xam ne mooy ne xibla. Ndax mbokk yi, xibla boo xam ne dañuy woo benn waaye rek mu rëdd, waaye boo xam ne ab gëstu matut, xibla boobu mën naa mooy. Te xibla téere yi jàngale nañ ko, waaye am na ñoo xam ne yitte yi yàgg fa yegg fa di ko lijjanti amuñu ko. Sénégal it baaxoo lu ñuy def loo nit lu nekk bu fa jógee ca doomi kooka la ñuy dem. Waaw mbokk yi, boo dee ki nga xam ne jàng na ba mën a opérer, bis bu ko suñ borom jëlee ci àdduna nga bëgg a doom mu opérer te doom mës a opérer, ndax dana lijjantiku? Du lijjantiku de, du lijjantiku. Am na yoo xam ne su ko doon xam-xam ne dañ koy wuti ba am ko. Boo ko amut amoo ko, boo ko amee it nga continuer di gëstu, ndax mooy tax yi yees du la raw. Te ku ne xam na ne mbirum xibla dëppoo na lool ak géographie, te yooyu day yees toujours, gars yi di ci gën a yees. Kon loolu maa ngi koy fàttali saa bopp, nañ seetaat sunu gannaaw, li ci jar defar at ñu defar ko. Ku ne xam nga at ma nga fonke julli, nga xam ne julli lu dootu la raw. Xam nga ñaata at nga am, man ngaa seet at ya nga xam ne fonkoo julli, da nga doon julli ak a bàyyi, at yooyu yëpp da nga ko war a fay. Waaw, bu ko defee salaatu tasbih it moom laa tudd di leeral luñ ci wax te wérut, wala bu wéree it ñi ci côté bi la wére, waaye sharia moom jullik fay faat am na nu mu ko organisé. Waaye terewul salaatu tasbih kat mbokk yi lu rëy rëy la, ndax sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi moo ko digaloon bàyyi te xam Abbas ibnu Abdul Mutalib. Te ba mu ko waxee da ko ne woon suñu borom mën na laa jégal sa bàkkaar yépp yépp, lu la waaye rawe woon man nga ko cee dab, te koo ca xas raw du la mën a dabe ci lu dul lii. Te kat yonente bi ba mu koy digtal bàyyi te xam boobu fekk na mu kontaan ci moom. Kon lu baax la ngir di ko def ngir bàkkaar yi jégg la. Waaye nag dem ca waa sharia ñu wax la nu ñuy fayee julli faat, loolu it mooy yitte ji, loolu yitte ji. Rajab bii nag mbokk yi, li ci mat a dabu duñ deñ mukk di ko wax. Weer la boo xam ne weeru ngëneel la, ci ñeenti weer yi gën a màgg ci la bokk, yi nga xam ne Yàlla miy màggal moo leen màggal te moo ko annoncé, Yàllaa ko annoncé, moo ko wax, yonent bi ñëw feddali ko. Nañ koy dundale mooy da ngay fexe ba yokk ci say yu baax, waaye wàññi ci yi ci des, jëfi safaan yi. Lépp waxuñu la mooy Yàlla den neen neen la wax, neen loo xam ne neen la, neen toog nii rek di xoole, nga xam defoo dara, loo sonn sonn nga génne sa banque sa bunt ko toog di xoole, loolu neen la. Manoon ngaa jël sa kurus di tudd Yàlla, mais bu fekkee jàng sa alxuraan bu noppi nga xoolaat maanaam sa hisbu booba nga doon jàng tey nga xoolaat ko, ndax alxuraan dañ koy jàng dem, waaye nag dañoo war a jéem a seet li Yàlla wax ci maanaa yi. Sunu ahsaab yi duñ ko jël ne ko tareer rek teg ko, déedéet. Alxuraan du jariñ, alxuraan ki muy jariñ mooy ci seetantal maanaa yi, tadabbur, xiraa ak tadabbur. Kon fexe ba miinal sunu bopp yu baax ci weer yi lañ ko mane. Mbokk yi, weeru rajab Lim la njëkk servir mooy dalaa fàttali weeru koor, weer wu ñëw ci kanam. Weeru koor nag ñépp a ko war a fàttali ko, waaye ka ca amee woon bor moom la fàttali ko gën a war. Ka ca amee woon bor xam war nañ ko xamal ne ko lu jot jot na, lu jot jot na. Gannaaw weer wi wenn weer dong la dese, boo koy fayaat danga ci boole kafaara. Te it gaaw fay bori koor boo gisee mu gën a wóor ne gën a daaw am na ñoo xam ne fekke war nañ kori waaye fekke wuñ tabaski, dem nañ bu yàgg. Waa ka ca amoon ne bor nag, te ñun baaxawuñ fay bay foral baaxawuñ fayal sunu ñi dem barsax, baaxawuñ di leen fayal bor yi ñu ameel Yàlla. Mbokk yi, ku yéene woon aj waaj ba jekk am jumtukaay yi war a dem far faatu, ay mbokkam dañoo war a jël fere yi muy doon wat aje, dañ ko war a jël ci ndono yi, am ku dem màkk, ndax loolu moomatu ko. Balañ ko miraas dañoo war a jël ci moyens yi nga xam ne moom mën a yóbbu nit màkk ba ñoom ñu seet kenn ci njaboot gi mu ajale ko, ndax yéene woon na ko te Yàlla joxe na ko moyens yi. Ndax loolu ñun ñu ngi koy def, du ñëpp de. Ñaataa fi am way jur woo xam ne bëggoon naa am wala meneen mbokk jekki-jekki faatu faatu gu gaaw, ñu jël miraas ma yépp séddale ko, waxuñu waxi fayal koy bor. Am na ñoo xam ne boree ci bitig bi sax duñ ko fay. Te yonente bi de am na ko ko waajoon, am na ko ko laajoon, salawatullahi wasalaamu alayhi, ne ko man de sama baay dafa génn àdduna, ma doon laaj yan laa ko war a defal. Maanaam mu ne ko war ngaa gaaw jébbal ko boroomam, gaaw jébbal ko boroomam. Waroo ko fanaanal, waroo ko yendal, waxuma la di ko toy ay fan ak lu mën a tax, loolu sariya bugg ko. Waaye war nga koo fayal borom yi mu am ca bitig bi, war ngay nemmi ko aw nitam, war nga koy ñaanal saa soxel demee ci moom, ne ko yii mooy war, yii moo la war ci sa waajur bi nga xam ne dafa génn àdduna. Yooyu nag yu am solo la, yu jara fonk la. Waaye mbokk yi, bor yi ci la, ndax bor dañ koy laaj bu ëllëgee. Yàlla nu Yàlla boole dimbale ba nu nekk ay jullit yu mat ay jullit. Li ñuy def ak néew, Yàlla bu ko Yàlla xeeb, Yàlla na nu ko Yàlla jël te nangul na ko. Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, sayidina wa mawlana Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, maa ngi fàttali saa bopp te di leen fàttali ñu waggar sunu borom. Waggar mooy ragal Yàlla. Ragal dafa bari, dafa bari ci nopp yi ba te boo ko waxee xel day dem feneen, daa mel daa dem ba xamatuñu dëgg-dëgg ragal. Waaye mooy waggar, dañoo war di waggar Yàlla. Nit ki boo ko waggaree doo bëgg def lu ko naqari, doo ko xalaat. Lépp loo xam ne dana ko neex da nga koy def te da nga koy sawar. Loolu mooy waggar, loolu moo nu war suñ diggante ak suñ borom. Te loolu defe naa ne ku ne ci nun xam nga ko, ndax ñun Yàlla dogal na ñuy am ay kilifa, te ku ne sa kilifa am na fa ko teg. Cër boobu nag ñu leen séddal lenn ci li suñ borom moom leen jël jox leen, ndax suñ diggante ak suñ borom ñoo fi dox. Waaye wag Yàlla daal dañ ko war a waggar, dañoo war di góorgóorlu ci yu muy digal, waaye di wattandiku tey daw yi mu nuy tere. Wax naa ne rajab dana fàttali weeru koor. Weeru koor ki ko rajab gën a fàttali mooy ki ci amee bor, war nañoo gaaw fay ko. Waaye ki ci amul bor it war naa tàmbali di teewal weeru koor ci xelam, waaye di ci tàggatu. Koor yi ñuy def lim ëpp lu muy jariñ mooy ki nga xam ne bu xasee wori déwénati comme sans maas gi. Ñooñu mbokk yi bu weeru koor jotee bisu njëkk yi dañuy mel ni kuñ yeen saakoob suuf, dañuy sonn, dañuy jaaxle, ndax bàyyi nañu ndékki te dañ koo miinoon ak waxtu yañ doon lekk. Waaye ki nga xam ne léeg-léeg mu baaxee Yàlla ñaari fan, alxames ak àjjuma, weer wu nekk mu wor ci nangami fan, mbokk yi kooku bu koor ñëwee bu koy def day mel ni kuy def lu miin, fekk miin na ko. Kon fexe ba di ci tàggatu, miinal ko suñ bopp, lu ama am solo la. Waaye mbokk yi, jokk mbokk yi baax na ci weer yi ñu nekk. Waxoon nañ ne danga cee war a bari sa jëf yu baax, ndax loo ci def ci lu baax dañ koy ful. Loolu daal dinay leer. Kon lu baax li nga xamoon lépp rek dee ko ci bari.
Yu baax yi gën a am solo nag te gën a yitteel Yàlla mooy ñuy toppatoo suñ diggante yi. Waxoon naa ko, danaa ko waxaat te duma dañ mukk di ko wax. Ndax bu diggante yi bu defaroo lépp jag. Suñ diggante ak suñu borom sax day jag. Waaye diggante yi mbokk yi bu defaroo wut, bu ko nekk bëggee dem ak sa jubbu bopp, def lu sotti du nu yomb. Def lu sotti du nu yomb. Bu ko defee fexe bay dundal mbokk gi. Ku ne ak la nga bokk ak moom. Ña nga bokkal néegum ndey, ña nga bokkal néegu baay, ña nga bokkal dëkk, ña nga bokkal koñ, ña nga bokkal kër ak ña nga bokkal fooy liggéeye, ñooñu ñëpp say mbokk lañ. Ku ci nekk nga fexe ba sa digganteeg moom maanaam soppiku diggante ñaari doomi ndey. Loolu weer yi nga xam ne Yàlla da ko wut muy weer yu mag, mën nañ ko jàpp ñun weer yoo xam dañ ci tàggatu di ci jàng mbaax. Boo tàmbali woon tey sa mbokk yi nga am ci Touba, bu rajo te balaa rajo ba jeex kër gu nekk da nga fa taxaw yóbbaale leen dara, yaa xam nay attaay nay suukar, nga toog waxtaan ak ñoom, jokk mbokk gi demaat. Kër yi nga am yépp nga xam ne bokk ngeen wàllu ndey wala wàllu baay nga def ko, da nga ci am tuyaaba ci weer yi ci des, waaye tuyaaba ji nga ci am ci weeru rajab du bokk ak yi nga am ci weer yi ci des. Te loolu lu am solo la, lu am am solo la. Dégg ngeen li borom xam-xam yi wax ci mbokk ak mbokk, nee nañ ba ko Yàlla bindee ne ko wàccal, dafa diital mel ni ko sawarut ci wàcc gi, ne Yàlla man de ragal naa bu ma wàccee ñu dog ma, ñu dog ma. Yàlla mel Yàlla xam naa loolu Yàllaa ko ko xamal. Dafa mel ni malaaka yi lañ waxoon ca sunu maam Aadama ba leen Yàlla ne su ma ko bindee ngeen sujjóotal ko, nangu nañ, waaye nee nañ ko foofu de ñoo mën a duñ fa liggéey lu dul tuur deret, ndax lañ waxoon amul, lañ waxoon am na, sunu borom moo leen ko sol. Waaye mbokk gi bam niig niigalee pour bañ ko ko dog, Yàlla doo ko ne wàccal, boo demee ba ca suuf ku la dog man Yàlla maa koy dog. Mbokk yi, Yàlla nag kum dog coow topp na la, Yàlla ci Yàlla musal. Te loolu borom xam-xam yi wax nañ ko. Te boo seetee li na ci dogu mbokk ni mettee ak ni muy naqaree pénc mi, maanaam dangay daal di xam ne lii la Yàlla waxoon tàmbali na di ko def. Kon li gën ci luñ mën a def mooy fexe ba suñ diggante ak sunu borom ñu koy rataxal. Waaye bala moo ratax day suñ diggante ak suñ mbokk yi dañ ko rataxal. Jaamu Yàlla gi de loo bari bari jaamu Yàlla, bu fekkee da ngaa jàppe ne yow dong mën ngaa dem, Yàlla de loo ko defal mën na koo nangu. Waaye la muy gën a nangu de mooy ka tàmbalee fa mu war a tàmbalee. Mbokk yi, bu yooyu jàllee, Alxuraan nan yokk li ñu koy jàng. Gannaaw jàng Alxuraan, gannaaw weer yi loo ci def ci lu baax dañ koy ful. Mbokk yi, Alxuraan baax na de, Alxuraan ëpp na baax. Lépp lu ñu jafe ci jamono, lépp lu ñu jafe ci jamono mën nañ ko saafara ci Alxuraan. Xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi saa sidq. Cheikh Ahmadou Bamba loolu la wax. Xiraatuha kanzi, jàng Alxuraan de man mooy sama kanz. Kanz moom la ñuy wax ci mag ñi ndàmb. Xam naa ñu bari ci xool duñ xam ndàmb. Ndàmb mooy magasin boo xam ne xam nga bu njëkk yii am léegi amutoon. Bu njëkk boo amee xaalis wala ay awra yooyu am banque amutoon nga koy dénkaane. Am na ñoo xam ne amuñu, am na yoo xam ne boo ko defee comme bëye bu lakkee mu lakkaale, boobu mag ñi dañuy gasum pax, pax ma dañuy wut ab bërigo dugalaat ko ci yañ bañ ak lakk jële ko fa, foofu lañ koy dugal. Loolu lañ wax ndàmp. Nga xam ne yan soxla yépp tam seer ci ñoom, foofu lañ koy dugal. Foofa sax mën nañ ko maasale waa teg fa ab der di fa jullee, wala ñu teg fa bag, nga xam ne néeg bi mën nga faa dugg ba génn te doo xam la fa ne. Mbokk yi, ndàmb googu nag li waa kër gi gën a yaakaar gën koo fonkle fa lañ koy dugal. Sëñ Tuubaa nee na noonu la Alxuraan mel ci moom. Xiraatuha kanzi wa jaahi, te mooy sama daraja ji may puukare waa daraja ci nit, ab juddu, xam-xam, yooyooy daraja. Nee na Alxuraan mooy sama daraja. Kanzi wa jaahi wa izzati, te mooy sama tedd nga. Lu fi des? Ah, lan moo des? Kanzi wa jaahi wa izzati. Waaye nag ma ngay ñëw, la gën a rëy na ngay ñëw. Nee na uniltu biha kawni ladallaahi saa sidqi. Fi ma Yàlla teg, fi ma teg Alxuraan a ko waral.
Sëñ Tuubaa ne fi ko Yàlla teg, fi mu teg Alxuraan moo ko waral. Uniltu biha kawni ladallahi saa sidq. Kon mbokk yi, kër gu amulub kaamil wóoruta dëkk. Kër gu amulub kaamil wóoruta dëkk. Kër gu nekk dañoo wut néeg bu nekk sa daa war am kaamil, tañ xam fañ koy teg ak gëdd gañ koy jox. Waaye bëccëg boo jàngul Alxuraan it, jàppal ne bëccëg bu neen la. Dañoo war di ko jàng, waaye di jéem a seetantal li ci Yàlla wax. Lépp lu jar a digle, digle ne ko ci. Lépp luy jariñ mi ngi ci Alxuraan, waaye lépp luy lore mi ngi ci biir. Kon téere bii ku ko jàngul, foo jëm? Foo jëm? Loolu moo tax nit Yàlla yi fonk ko. Ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba mi nu gën a jege, doom ju góor ak doom ju jigéen lay mel akub taalube. Koo mën a doon, bu jotee ci yow dana la dalal, boole la ak ñu la jàngal. Ñun nag maa kulil asaf, ñun jàpp na ne jigéen warta jàng. Ñun ñi nga xam ne sax suñ kër kër yi daara la, boo demee suñuy jigéen bokkut ak suñuy góor. Góor yi kay la ñuy rey cem njàng, waaye jigéen ña lu ñu xam rek baax na. Mbokk yi, loolu du diine, loolu du diine. Bu dee jàng ak mbaax ak jub ak topp Yàlla, ñépp la war. Góor amu ci benn cër boo xam ne jigéen bokku ci. Loolu kon lu ñu war a seetaan la suñu diggante. Te li ma wax kat, ñun ñi ñuy tudde doomu daara ñoo koy def. Ña ca des moom daanaka am na sax ñoo xam ne góor ña duñ jàng dara ci diine. Am na ñu dem ba mu kàllaf nekk am bijjaaw ci diine te mënuñoo lire Coran. Mbokk yi, loolu musiba la. Googu dund dund gu neen la. Bu ëllëgee looy wax? Yàlla Yàlla boole jéggal te nangul nu. Rabbana taxabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawaabu rahim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.